Baari. Wax leen baaray Modou Lamine. Mami Bass Mbàkke jaraway baari. Murito baaray Modou Lamine. Modou Lamine Mbàkke jaraway. Magal leen Sëriñ Baara, baaray Modou Lamine. Modou Lamine Mbàkke jaraway baari. Bilaay baara Aminata Lo Mustafa. Koo ci gis muy Bamba baari. Bilaay baara Aminata Lo Mustafa, Aminata Lo, koo ci gis muy Bamba. Wax leen baaray Modou Lamine. Dëgg dëgg Modou Lamine Mbàkke jaraway baari. Murito baaray Modou Lamine. Mami Bass Mbàkke jaraway baari. Wax leen baaray Modou Lamine. Modou Lamine Mbàkke jaraway baari. Sëriñ Bara, yow lanu yaakaar fii, yow lanu yaakaar abadan baari. Bilaay baara Aminata Lo Mustafa. Koo ci gis muy Bamba baari. Taalif na téere yu maktabiina Saadatul Abraaru ak Munawwirul Bunyaana.
Sëriñ Baara moo la jox lii addiya Sëriñ Baara Mbàkke, sëñ Modou Galas.
Taalif na téere yu maktabiina Saadatul Abraaru ak Munawwirul Bunyaan.
Sëñ Xaadim Awa Ba, sëñ Bass Xaadim Awa Ba Moo la ko jox addiya Sëriñ Baara.
Sëriñ Baara Mbàkke.
Nee na
Sëriñ Baara Mbàkke.
Nee na ma jël lii.
Taalif na téere yu maktabiina Saadatul Abraaru ak Munawwirul Bunyaan. Moo may Mama Koddu Kase loo xam ni kenn musu koo may ci gaa yi diine maa gaa yi Yàlla. Mama Koddu moom du la fekk yomal xiyaam, sawara ak galaasa yem ci moom.
Barakallah.
Waaw, sëñ Pape.
Sëñ Mandaak, waaw.
Maa ngi santaat bu baax Sëriñ Touba, waaye lii ma def, kenn ku ne xam ne ni Serigne Bassirou Mbacke Xaadim Awa Ba moo ko waral. Bëgg maamam lool, sopp maamam lool. Fu nuy waaye sëñ Baara, fu mu dajanteeg man dina yëkkati addi sëñ Baara jox ma ko.
Barakallah.
Maa ngi sant ñëpp, sëñ Gana Messere, sama xol sedd na.
Jërëjëf.
Sëñ Modou Galas maa ngi lay ziar baax, jërëjëf.
Am nañu mbégte.
Dal geeg yar bi rek.
Sëñ Gana.
Mbakke.
Sëñ Xaadim, sëñ Bas Xaadim Awa Ba moo la jox ñaari 10 mètres mbase yi addiya Cheikhul Xaadim.
Jërëjëf.
Addiya maam Sëriñ Baara, teg ci 100 000, 500 000. Nee na moo ko def addiya Cheikhul Xaadim. Nee na ma jël alaaj Mamadou Mbaye Garmi, sëñ Bas Xaadim Awa Ba mu Sëriñ Baara moo la jox 10 mètre mbasin yi.
Ca saam la may yónnee, saam couture ca la may yónnee ne ma Amadou Mbaye Garmi na la defal ñetti morceau.
Sëñ Mamor Mbacke, sëñ Mamor Mbacke, sëñ Bas Xaadim Awa Ba moo la jox lii sa addiya maam bi. Oustaz Assane, xam naa dafa xëdd ji, ma tegal ko palaasam. Oustaz Assane, sëñ Bas Xaadim Awa Ba moo la ko jox addiya maamam Seexul Xaadim. Sëriñ Alaaji Pape Cheikh Diallo, sëñ Bas Xaadim Awa Ba, Mamadou joxal ko Alaaji Pape, moo ko jox addiya maamam.
Ci loxo jigéenam.
Man jox na ma, jox na Alaaji Moodu mi, ndax man dafa ni ma jaar fa, xam nga kii mooy gën a kii.
Yóbbaale ma.
Tax nag bi Ah, Mamadou.
Sëñ Bass Xaadim Awa Ba Gànna. Nit ku baax la.
Waaw.
Waaw.
Ñun ñii, bi ñu nee dañuy waxtaane Cheikhul Khadim, la yëkkati 10 mètres mbasin jox ma, jox Oustaz Pape Hann.
Yamu ca de.
Ne sañse leen ci ngeen bégalee ñi ci suñ bisu.
Ak xaalis.
Teraanga ju toll noonu nag, ku la ko defal, foog nga gërëm ko.
Boole ci xaalis.
Waaw, sëñ Pape Hann, ñoo ngi koy sant bu baax.
Sëñ Bas.
Sëñ Basiiru Mbàkke mi sama ginnaaw mën na koo seere. Bu yàggul bi nu dajee ci gàmmu gi fële ca Touba Fall Mboxor, daf ma wax ne ma Mahmadan mii na la ñawal ay yére yu bari yónnee la ko.
Est-ce que
Te loolu sëñ Basiiru mii xam na ci dara. Kon tey jii bu amaatee mu taxawee taxawaay bi, loolu day wane rek ak bëggam Serigne Touba. Waaye nag jëf la joo xam ne ku xam sëñ Bass Xaadim Awa Ba xam ne social ak jëf ju baax mbiram la, yàgg na ca.
Wallaahi. Social
Te ku mu gis ko ne sama xarit la lay wax ngir loolu mu amee taxawaay. Kon yàlla na ko Yàlla borom bi subhaanahu wa taala fay ci jëf ju baax ji nga xam ne mi ngi koy jëf. Léegi la Moustapha Diaw muy Diaw Imo di wax ne mi ngi bég ci taxawaay beeg njàng moom it, ndax Cheikh Mamadou Lamine Bara mooy maamam.
Moustapha Diaw, Diaw Imo nu koy nuyu.
Waaw, Diaw Imo lu baax na ku ko def.
Ku baax.
Dañ laa war a sant bu baax a baax. Gërëm la ci. Mu mel ni loolu mu def, sëñ bi rek a tax mu def ko. Kon noo ngi sant sëñ Basiiru, noo ngi lay gërëm bu baax. Teraanga ji nga xam ne ñëpp bokk nañ ko. Noo ngi leen di sant, di leen ci gërëm. Soppe yi it maa ngi leen di gërëm ci turu sëñ Ousmane Kama. Ñu ngi nii teew doon 15 groupe yoo xam ne ci WhatsApp bi lañ ne di liggéey sëriñ bi. Waaye ñu tànn ci ay nit ñu ñëw fekke si jataay bi, sëñ Ousmane Kama jiite ko. Sëñ Maguette Sey mi ci Kaolack barki dem rek, tuut tànk bi mu am ñun ñii la ko tuddee ngir jëmmi Sëriñ Touba. Waaye sëñ Pape Alaaji Nasiru Samb.
Alaaji Nasiru Samb.
Nga xam ne Sëriñ Bassirou Anta Niang daf koo doyloo.
Nasiru mu baax mi.
Ba jël liggéeyu jumaay Daaru Muxti ji teg ko ci loxoom. Kere ba mu ko joxee, li mu njëkk a def, 200 millions la génn joxe addiya.
Allahu akbar.
Kon xam naa yaakaar naa ku ñuy liggéeyloo liggéey, yow nga barkeeloo 200 millions, am nga warees naa mën a am yaakaar ca Ca jumaa ja na nga koy liggéey.
jumaa ji.
Te liggéey boobu mooy naalu Sëriñ Bassirou Anta Niang. Topp ku ne, liggéeyal ku ne, ba tey borom bi def ko muy Maam Cerno borom Daarul Muxti.
Macha Allah.
So ñaata jumaa la tabax, ñaata jàkka la tabax. Kon tey bu ñëwee ba ca pénc ma ne day yeesalaat jumaa ji, soññ ci taalibe yi, loolu la muy tegtale mooy ñëpp mën a jariñ. Kon nag loolu maa ngi wax ne taalibe yépp nañ bàyyi xel liggéeyub Sëriñ Bassirou Anta Niang boobu mooy jumaa ja. Kenn ku ne loo ca mën nga di ko ca taxawee, di ko ci jëf, xam ne néegub Yàlla moom ku ko def Yàlla nga ko defal. Di jaajëfal sëñ Abo doomam nga xam ne mooy moom sëñ Ahmadou Falme ak sëñ Modou Kara Samb. Ñoom ña nga ca Baytullaahil Xaraam. Bu ma waxee sëñ Moustapha Guèye dana mën a yóbbaale ñoom ñooñee fa nekk ñoo ñëpp. Soxna Moomi Kebe maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax te di ko sant moom it, di ko gërëm. Waaye sëriñ jiite nekk ca Mboro moom it di sunu soppe, dellu di sant sëriñ Thioub Guèye. Waaye sëñ Bachirou Mbacké ñu koy wax prince, di sëtu sëñ Modou Xabaan, nga xam ne moom it nii sëñ Bachirou Xaadim Awa Ba mel noonu la mel ci bëgg maamam sëriñ Modou Xabaan. Da koy jaral lu ne moom sëriñ Bachirou Mbacké muy sëñ prince, nga xam ne yitte ju rëy la ci def. Sax ku ne xam na maamam ci yoon wi doy na bu ne Xabaan rek xam li taxoon ñu sanc ko. Cheikh Mandoumbe Xabaan mooy liggéey di toj ba mu feeñee fa ñuy wax sëñ Modou Xabaan. Moom it kenn ku ne gis doy na rek bu ne woon lan mooy cërub sëñ Modou Xabaan, ñu ne Cheikh Mamadou Fadal tudde na ko doom. Sëñ Fallu ku mu tudde doom ak ki sëñ Fallu doon ak cër bi mu rëy wane na melokaan woowu. Kon sëñ Basiiru Prince noo ngi lay jaajëfal ndax loolu yitte la ju rëy yoo xam ne kawe na lool. Di jaajëfal bu baax a baax it ni ma ko waxee woon léegi sëriñ Souhaïbou Samb bi nga xam ne mooy caatum sëñ Abdou Samb kamit, moom it moo waa njàmbur gi yëpp noo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Sëñ Alaaji Bousso mooy mi ngi bàyyi xel jataay bi, ñu di ko gërëm. Sëñ Modou Guèye moom it di meeru Caaro yi di suñu wëllëre, ak sëñ Gallo Ba suñu xarit yooyu. Waaye sama goro nag bu ma ko tuddee soxna May Mbacke Maxtaar, nga xam ne mooy magi soxna Jaara, moom bu ma ko tuddee rek tudd naa kër sëñ Maxtaar. Waaye sëñ Pape, sëñ Xaadim Lo Gaydel, moom it borom ndaam, borom Baxdaat, di sunu xarit, di sunu soppe, waaye di sunu kilifa, di ku baax. Nuyu soxnaam soxna Jaxate, soxna Mbakke Jaxate, moom it di soxna Mbakke, di doomi Cheikh Mamadou Maxtaar, moom it mu denc ko. Noo ngi koy jaajëfal bu baax a baax.
Macha Allah.
Di ko gërëm. Mboolem kilifa yi ñu àndal it ñëw ci jataay bi, noo ngi leen di sant ndax guddi na te yitte yi li muy bari bari teewul. Waaw, laylatu xadr gi ñoo ngi siyaare bu baax sëñ Mahamadul Mahfous, sëñ Mahamadul Mahfous mi nga xam ne mooy xalifa soxna Maymuna, waaye Serigne Cheikh Abdou mi nga xam ne moom la dénk mboolem lu jëm ci liggéey bi. Tey rek sëñ Cheikh Abdou nee na ma soxna May laylatu xadar màggal na ko 55 at, 55 at soxna May. Nga xam ne sëñ Modou Moussa da ko waxoon na ko maa ngi lay dénk juróom: liggéey, jaamu Yàlla, def doylu muy sa alal, loola waay jox nga dollendoo ko, waaye sa baay dunde sa barke baay. Mu topp di ko liggéeyal ba bi muy def jëmmi laylatul xadr gii nga xam ne sëñ Cheikh Awa Balla lañ ko joxoon, yaa xafaara tanub sëñ Cheikh Awa Balla Daarul Muxti. Sëñ Cheikh Awa Balla moomu dëkkoo ko, waaye mu am yéene, am yëg-yëg liggéeyal Serigne Touba. Li tax jëf ju baax, ñaari ginaar la soxna May togg andil ko Cheikh Mamadou Fadal. Ba muy ñëw guddi na lool ndax jamono oto jafe woon na, defe na Ahmadou Makhtar Mbow moomu moo ko indi woon ci otoom ci Serigne Fadil. Ba mu ñëwee ñu yëgal ko ne ko sëñ Fallu fatu na, Kon xanaa nga fëggal ko sa bopp. Bu mu ko fëggee, mu ne kookan la? Mu ne ko man la soxna May. Mu ne ko guddi na, waaye looy dox? Mu wax ko ko, damaa toggaloon Serigne Touba ab leer te yaay Serigne Touba. Jox ko ñaari ginaar yooye. Serigne Fallu na ko dana dem ba nga ciy rey ay nag, di ci rey ay gëléem, ndax Serigne Fallu mooy koo xam ne lu mu wax rek suñu borom fekk ko ci. Mu Alaaji Muhammadul Fadal Mbakke, waaw.
Yaay ki reere, yaay ki reere, yaa reere, baay meen gëna soo. Di ko Yàlla def, ku mu neexul, yaay ki reere, ku mu neexul, yaa reere, baay meen gëna baay Bara Fallilu, bismillahi, tey ma way Seex Fallu Laay. Fallu nga ni lu Yàlla la bëgg naa la. Sëñ Fallu, tey ma way, tey ma way Seex Fallu. Man dinaa la way ma dee Fallu nga ni lu Yàlla la bëgg. Baay Bara Fallilu, li nga boole dafa yombul. Fallu Laay, yaay doomi Bamba, xaritu bu Yàlla wallaay. Sëñ Fallu boole daa yombul. Fallu, ana soppi Sëriñ Fallu, doomi Bamba, xaritu Yàlla wal baay Bara Fallilu, neex a way, yaa neex a taa Seex Fallu. Yow de ni nga neexele say way mën a neex. Murtala juma neex a way, yaa neex a taa Seex Fallu. Ana soppi Sëriñ Fallu, yow de ni nga neexe say way mën na neex. Ana soppi Sëriñ Fallu ak a neex, ñépp maase nangu dogal bee def ni man sax ci di la way, kon ñu xam ni yaay Fallu la.
Baayu Murtala juma ak neexoon, ñépp maase nangu dogal bee.
Def ni man
sax ci di la way,
kon ñu xam ni yaay Fallu la.
Sëñ Gana, jot nañ fi yóbbante bu Prince Mbacké, moom nee na joxe na àddiya 1 million ci guddi gi. Ñun nag waa quartier général, ah, amuñu lu ñu la terale. Li ñuy def rek mooy ñaanal la gudd fan ak wér.
Amiin, amiin, amiin.
Suñu boroom gën la dëgëral.
Amiin.
Lii bokk na ci xasida Serigne Touba yi, Nuurul Daare ni. Lii la ñu jàpp rek ni buñ la ko joxee, sa xol sedd ci.
Macha Allah.
Bu ñu amoon ay milliards jox la ko. Lii mooy àddiya quartier général.
Macha Allah.
Émission bi itam, Oustaz Pape Hann.
Muy àddina ak àllaaxira.
Fi xidmati xaami ani naarayn.
Waaw, loolu émission bee la ko jox.
Macha Allah.
Waaye ñun itam tey la ñuy jox suñu suukaru koor directeur général Birane Ndour. Bi koor gi tàmbalee ba tey ci lañu ko commandé woon. Boobu ba tey bis bii lañ doon xaar pour jox ko ko.
Ah.
Bu ñu amoon leneen.
Sunu directeur général.
Jox ko ko, waaw.
DG, DG, bismillah.
Waaw.
Na ñëw nii.
Bii Oustaz Pape Hann.
Yaru lool.
Waaw, téye ko bu baax, waaw.
Jërëjëf.
Turam a ngi noonu ci kaw.
Yaru lool.
Baax.
Yaru lool, baax lool.
Modeste.
Yiw lool. Bërëb bii yaay directeur général. Waaye ku la nuyu rek nga gën koo yaru. Sonaloo kenn. Ah, ñun ñu ustaas yi di laa xam. Salaire bu baax la nuy fay. Bu nuy tukki du nu tàggoo. Fu ñu dem ci réew mi ngeen yëg ko. Yenn saa yi mu ne ma laaj nañ daw dikkaat, ma ne ko dinañu yëg de.
Ñu dem gàmmu ji, conférence, am xaalis, ñëwaat.
Wallaay.
Bu ñu nekk Europe la sunu salaire di dugg le 30, le premier.
Wallaay.
Amul leen sax demande d'explication.
Amul demande explication.
Dëgg la. Li ma waaji ne woon, Youssou du dàq kenn moom.
Du dàq kenn.
Birane du dàq kenn.
Buuba rek moom ma mos a waxoon ne ma jox ma benn këyit, man ko leen la mun ma demande explication, man ko liiral ko sa bopp. Mun mënuma ko liir.
Ak ñu toog seeni kër di fayeeku.
Mbaax gi nekk ci moom.
Wallaahi.
Directeur. Sa employé yëpp kontaan.
Wuyul Amina.
Ñëpp gërëm nañu la. Yal na Yàlla barkeel la.
Li am ci kër gii.
Waaw.
Amul fenn. Lu la neex ngay def, kenn du la dàq.
Billaahi.
Ba pare nag kaay wax la, réew mi tàkkul benn yoon bañ na la ko sant Nduur la.
Déedéet.
Lu mu jur yar na ko. Te lu mu ubbi rek nit ñee ngi ciy liggéey. Loolu ngeen ko jox, Yàlla na ko jariñoo ci barke Seydina Muhammad.
Jërëjëf.
Ñun ay géer lañu, waaye lu baax lu ñu gis wax ko.
Jërëjëf Ndour.
Voilà.
Ñëpp bëgg nañ.
Cadeau mënta rëy ci weeru koor nga joxe kaamil.
Alquranul karim.
Bi nag pour président Youssou Ndour la.
Macha Allah.
Voilà.
Jàmbaar ji.
Moo gas teen bi.
Uyul waaw.
Yee Baye Cheikh. Ki tànk ci ndaali dëgg la. Waaye ki gas teen bi ñëpp mën a naan. Te du onk. Le 27 pile ñu fay la. Kooku mooy président Youssou Ndour.
Youssou Ndour. Dëgg la.
Baye Cheikh. Gor soo sule nga xam ne moo tëgg tëgg bu rafet bii. Te tubaar kàlla bëggu ci dara. Amul dara lu mu ciy encaissé. Lu dugg ci biir mun a jox leen jaam yi.
Billahi.
Jox leen, jox leen, jox leen emploi yi. Baye Cheikh, ah, kooku nga jox teraanga bi de saf na ma lool mbay.
Youssou Ndour.
Waaye ku teral sa ndey, teral sa baay. Ci bas âge. Balaa moo tabax kër, këru boppam, tabaxal na ndeyam kërëm, ndeyam kër. Kookoy président su ne nag rakkam yi jàngi leen. Lii may nësër bu sottee boo leen jàngul ñeneen a ko yor. Uuf rakkam yépp kenn jooy. Kooku mooy président Youssou.
Barakallah Mamadou.
Tubaarkalla, Yàlla Yàlla guddal fan sàmm.
Jërëjëf Mbaye.
Baye Cheikh.
Président.
Ki ko nangu nag war na ko nangu.
Waaw.
Ci yar bi ak teggin bi ak ngor gi.
In ma waaw, joxe Cissé, waaw.
Cissé jël ko.
Président Youssou Ndour.
Waaw.
DG na ñu teg ko ci kaw.
Bii.
Jërëjëf.
Ndiaga Ndour.
Bii nag, ah, sunu directeur bopp.
Waaw.
Baye Cheikh.
Waaw.
Yëkkati na télévision bi. Bu màggal jotee, ci baas yi lay fanaan.
Baye Cheikh.
Macha Allah.
Bu gàmm jotee, ci baas yi lay fanaan. Ngir taxaw ngir groupe Futurs Médias, télévision Futurs Médias gën a yëkkati ko. Njaga lii nu ko jox yeyoo na ko. Yal na Yàlla barkeel.
Papaan.
Moom daal.
Benn cër rek laa lay wax. Li mu defal Xaadimu Rasuul rek doy na. Boo tàbbee ci Masaalikul Jinaan, dama ne la mu fexe ba lépp tegu ci yoon. Ci baatu mbàkk yu fay. Loolu rek doy na. Li mu liggéeyal Xaadimu Rasuul rek doy na.
Wallaahi.
Dëgg dëgg Papaan. Kookoy Njaga Nduur mu baax.
Mooy Njaga, nu ngi gërëm Yuusu. Alaaj Pap dafa woo mbooleem ñiy tagg Rasulullah. Ni leen li ngeen di def a gën lu keneen di def. Dama bëgg fi leen réew mi teg gën leen a teg fi ko gën a kawe. Kër yu rafet yi gaa yi dëkkee di tukki di ñëw, di génn ci àdduna, bu ñu bëggee visa am ko, fii la leen war a ñëw. Yéen ñiy tagg Rasulullah
sallallahu alayhi wa sallam.
Ni ko Amina waxee léegi, ne dafa sonn ci diine ji, yéen a ko yeyoo. Bu màggal Tuubaa jotee, gàmmu Tiwaawoon, kër Seexal Islaam, mboolem ëttu këru diine yi, ay fan la ñu fay def, alaaj Pap. Ku ne xam na ni satellite bi dañ koy loué. Nit ñi xamuñu ko de. Ñu bari xamuñu ni léegi la direct yomb. Waaye bi direct yi jafe, di fay satellite bi ay millions yu baree baree bari, la Yuusu daan génne ne dem leen ngeen wane ëttu këri diine ji, ñu gën a xam Seexul Xadiim, gën a xam Seydil Hadji Malick, gën a xam Baye Niass, gën a xam Seydina Limaamu, gën a xam Bu Kunta, gën a xam Seexu Cene ba, magu këru diine yi nañu leen xam. Loolu nag ku ko wax, bu ñuy wax lu baax te waxuñu, seediwuñu loolu, te ñu xam ni moo ko wax, loolu soxor day dugg. Yuusu, yal na Yàlla barkeel ko.
Amiin yaa rabbi.
Birame, directeur général, ñun bëgg nañ ci yow.
Dëgg la, jërëjëf.
Merci. Maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp. Sëñ Gana, xol sedd
Directeur, ñëwal nii, waaw.
Ñëw ma fi woon tey pour jël parole.
C'est sûr.
Dama doon ab taalibe rek. Doon murit saadix. Saa yu bés bi ñëwee ma ñëw màggal ko, gën a jàng si Cheikhul Khadim. Ndax dafa dee si sama xol. Sama papa murit la, sama yaay murit la. Moom ñu ngi ko denc foofu Daaru Muxti. Donc su ma sante président conseil d'administration bi ba pare, muy Alaaji Youssou Ndour, parce que xam naa ne moom tam mu ngi ñuy seetaan, sant ñi fi nekk ñëpp, parce que man ay collaborateur laa am. Parce que Terme boobu ci Youssou Ndour laa ko déggee, buggul di wax sama employé. Ñun ñëpp ay collaborateurs lañ. Parce que nekk directeur mbubu la booy sol. Boo génnee kër gi rek, tu deviens comme tout le monde. Donc ñun ñëpp benn lañ. Te boo gisee ambiance su quartier général, di nga xam ne ñëpp benn lañ. Waaye jox nañ ñëpp ay teraanga. Waaye man damay wax mention spéciale à Bouba Ndour. Parce que vraiment quartier général, non seulement moom mooy producteur exécutif bi, mais damay gis ni mu siy sonnee, ni mu siy xaree tànku tubéyam. Premier jour ba dernier jour, vraiment moom moo fi nekk, nekk ak ñëpp, am ak ñëpp relation yu baax, te ñëpp def leen ni boppam. Donc man directeur général du groupe, man maa koy sargal, di ko màggal, di ko wax ne que vraiment ñëpp am nañ satisfaction totale par rapport ak émission bi nga xamante ne dafa uuf ñëpp, muy quartier général. Di ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko teewee ay déwéni déwén.
Amin, amin.
Kenn bañ a manqué.
Amin.
Groupe bi jëm ci kanam.
Amin.
Président Youssou Ndour, Yàlla may ko gudd fan ak wér.
Amin.
Ba mu gën a uuf njaboot ji.
Amin.
Ba mu jur yeneen i télé ak yeneen i rajo. Yàlla mën na ko. Ci barke Cheikhul Khadim ak ci barke Xasida yi. Jërëjëf.
Merci beaucoup, directeur.
Macha Allah.
Ñu ngi lay gërëm bu baax, kontaan nañu. Merci beaucoup, directeur général bu Groupe Futurs Médias. Bëggoon nañoo toog ba ci kanam, mais faaw rek ñu bàyyi leen ngeen xëdd balaa ñuy salaatu. Waaye defe naa balaa ñuy salaatu, bëggoon naa jël rek benn appel. Sëñ Abdou Samad mu ngi ci ligne bi, ma bëggoon rek moom it mu tëj jotaay bi ci ay ñaan, ndax yeyoo na ko. Yaaram, ñu ngi lay nuyu di la ziar, bëggati nañu ci sa woote tey ci quartier général. Ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax balay sa. Allo.
Allo, salaamaaleykum.
Aleykum salaam balay sa, ñu ngi lay ziar.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp.
Ñu ngi lay fay.
Di nuyu sëñ Gana ak ñi mu àndal. Pape Cheikh yaag Mam Mor. Oustaz Pape ak Oustaz Assane. Ak mboolem borom xam-xam yi fi nekk. Ak bokki taalibe bi yi fi ñëw yëpp it maa ngi leen di nuyu.
Ñu ngi lay fay.
Di leen ndokkeel ci waxtaan wi. Di leen ci jaajëfal bu baax a baax. Mën naa ne sax sañ na maa jël kàddu Sëñ Muntaxa tey ak kàddu Sëñ Bass sant leen ci. Ndax Gana moom mi fi ñëw, ku ne xam ne sama digg ak moom. Allo.
Ñu ngi dégg, ñu ngi dégg, ñu ngi dégg balay sa.
Gana moom mi fi ñëw, ku ne xam ne sama digg ak moom. Waaye bi mu tàmbalee ba tey dara ump ma ci waxtaan wi. Te bu ma ci déggoon loo xam ne it lu yëllewut ak lu mu war a wax la, mbaa mu wax lu bokkut ak li sëñ bi bind, du ma woote ci télé bi. Ndax lu mu ci mën a doon, damay xool bëti Sëñ Muntaxa ngir bu ëllëgee ma mën ko ne Gana wax la lii wala def nañ lii wala def nañ lii. Tey nag lii ngeen def serofat, li ci Gana wax lépp serofat. Ba mu tàmbalee ba ni mu àggalee, waxtaan bi yëpp génnul sëriñ bi ak mbindam ak ci jaar-jaaram. Loolu nag mooy li may wax toujours rek, di ko wax, waxoon naa ko daaw, maa ngi koy waxaat. Bu ñëpp defee nii Gana def rek, jàmm ne bay. Bañ a jéggaane xam-xam fenn, bañ a jéggaane ay wax fenn, te yem ci li sëñ bi bind ak fi mu jaar ak lim def. Loolu maa ngi koy ñaan ñëpp, te ñaan ñëpp xool nii Gana def tey ñëpp di ko def. Li ci ëpp solo rek, li ci ëpp solo rek ci wax ji mooy dafa mel ndax yaa ngi may dégg?
Ñu ngi lay dégg, ñu ngi lay dégg bu baax, ñu ngi lay dégg bu baax.
Li ëpp solo ci wax ji rek mooy kàddu gu gàtt goo xam ne li Gana wax ci jaar-jaari sëriñ bi, boo ko tënkee lépp lépp liñ ciy déggee mooy Sëriñ Tuubaa xéewalu suñu borom la ko mu xéewale bindeef yépp. Ni ko Cheikh Sidiya Baba waxee woon, acheikhu Ahmadu nicmatun awlaaha hadihi alxalaa'iqa kullaha mawlaaha.
Moo tax mu bind ne baana li kulli man lahu wilaaya kaw nii li xaaliqil baraaya aaya. Xanaa ko amul dara dara ci tomb wilaaya ci Yàlla kay mooy nattable sama mbir. Waaye koo xam ne am nga tomb wilaaya ci sama borom, da nga xam ne man kiimaanu suñu borom laa ci kaw suuf. Te loolu li koy firndeel lu gàtt rek laa ci wax. Naar bu yéeme, naar bu yéeme, bu baax a baax, bu bari xam-xam tey nitu Yàlla. Bi sëñ bi nekkee ci géej gi, dafa fekk moom mu bëggoon sëñ bi lool, daa ci waxtaan ak Cheikh Sidi. Bañ yóbboo sëñ bi ci géej gi, Cheikh Sidi ne ko yow de sa xarit ba dafa mel ne tubaab bi dañ ko jàpp yóbbu nañ ko bitim réew. Ne ko te kuñ masaa def loolu nag doo delsi. Mu di ca jooy, di ca jooy ba bët yi muuru, gisut. Te mës a gis sëñ Tuubaa, du ko bëgg rek. Ndax dafa am cër. Bi sëñ bi ñibbisee ba ñëw Daaru Marnaan, Cheikh Sidi woolu ko ne ko yow kat sa xarit ba ka nga soppoon lool te ma ne la tubaab bi da ko yóbbu ñibbisi na. Te jataay ba la mu la bët yi dellusiwaat, mu daal di gisaat. Mu ne ko nag li ma bëgg daal ci àddina mooy nga yóbbu ma ba ma teg ko bët. Cheikh Sidi boole ko daw ne ko gaawal, man sax gisaguma sëñ bi bi mu ñëwee léegi, waaye moom mënu koo muñ, kon nag gaawal yóbbul ma ko. Ñu fekk sëñ bi Daaru Marnaan, mooy diggante bi mu ñëwee jóge ci géej gi te demagul gànnaar. Mu fekk Daaru Marnaan. Bi mu egsee, sëñ bi dalal ko ba ngoon mu woo ko. Bi mu dikkee ba jàkkaarloog sëriñ bi, sëriñ bi ne ko, naar bi ne sëriñ bi ndax maa yow xam nga ku ci mag? Sëriñ bi ne ko ba sa xaram baay ma ba ko gaynde ga reyee booba foo ne woon, ndax fàttaliku nga ko? Mu ne ko loolu mooy sama ngénte. Mu ne ko xar moomee, mu ne ko xar moomee nag gaynde ga ko rey du gaynde, maa ko yebaloon ngir mu rey ko, ndax xar ma dafa laal ci xaj, dafa nàmp ci xaj, te ma la doon waajal yow mi sama taalibe, bëgg moom ñu di tudde xar moo xam ne gaynde bukki xaj da caa laal. Moo tax ma yebal gaynde ga mu rey si ko ngir yow ñu tuddal xar mu sell, maa la doon waajale noonu ndax ni nga bokk sama njaboot. Naar bi daal di luum, sëñ bi dalal ko, jox ko ay yére barkeel, ne ko léegi nag maa ngi lay yeewi, lii boo faatoo nañ la ko sàngi, ñaan bii nañ ko boole yow, mën ngaa daal di ñibbi gànnaar. Waaye nag lu mu gàtt gàtt na nga jaar Njaañ. Bi mu génnee rek tase Seex Ibra ci penc mi, nuyoo moom ne ko sëñ bi laa siyaare si woon, maa ngi ñibbi, waaye damay jaar Njaañ door dem. Seex am na ko loolu la la sëñ bi wax, mu ne ko da nga yàgg Njaañ de. Ah naar, da nga yàgg Njaañ. Ba mu demee Njaañ àgg rek 2 fan la fa am. Tooy àgg rek faatu fa, ñu suul ko fa. Boo demee ñëwoon la baraba ma nga fa. Kon sëñ bi ku xam dara ci Yàlla rek xam nga li mu doon Yàlla, xam ne cërub Yàlla, kiimaanub Yàlla boo xam ne da koo baax jullit ñëpp, ñëpp ci yam. Kon nag maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Jërëjëf yaaram, ñu ngi lay gërëm bu baax, sëñ Abdou Samad moom sëriñ Soyibu mu Cheikhul Khadim mi ñu doon waxtaane tey. Defe naa jot na ñu tàggatoo, gërëm ñëpp, sant ñëpp. Boucher Ketchup bëgg lool sëñ Gana Messere, merci ci teewaay bi. Sëñ bi, ñu ngi lay déglu.
Sëñ Abdou Samad mi doon wax léegi, li ma doon wax léegi rek, yoon wi rek ko yitteel, diine ji rek ko ñor, l'islam bi rek ko ñor. Ci moom laa gis koo xam ne li nga am ci hectare, boo ko jaayeen mu doon ni milliard wala millions yu bari, mu jox ko ñooñ alxuraan ak néew doole yi. Toog amee quota boo xam ne way néewal doole la koy jox, waxtu wu ne mi ngi ci bitti toog ngir nit ñi ku ñëw gis ko. Boo ñëwee indi yitte, bu fa nekkee ci saase mu lijjanti ko, bu fa nekkul mu dig la baa mu boole la ku ko faj.
Wallaahi.
Cheikh Abdou Samad Mbacké, ku baax koo xam ne yoon bi rek ko ñor. Kon yow it noo ngi lay sax, ndax daaw nii la ñu ko defele woon. Te man 2018 moo ma yóbbu Makka, war ma bayti laay Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam.
Macha Allah.
At moomu laa ko tuddee doom ko ma ko tuddee nga fa. Kon Mbacké, noo ngi lay ñaanal, Yàlla na la Yàlla yàggal te wéral la. Maa ngi siyaare bu baax Sëriñ Moustapha Guèye moom it Saam ak waa Ngàcc yëpp, sëñ Mbacké Guèye, waaye sëñ Mabey moom Alaaji Amsatu mu baax ma. Di nuyu sama waa kër nag. Sama waa kër nag daa am général.
Waaw.
Mooy Soxna Jaara Mbacké Maxtaar.
Mooy général bi.
Ndax ka fa des war a jiitu mooy Soxna Ndeela ab jaamama. Soxna Jaara mooy général bi. Kon man naa maa jaarale ci moom ab nuyoo. Moom it sant waa daaru yëpp. Di sàkku it bokk yi ñu gën noo ñaanal sunu way jur wi nga xam ne waxtu wi daaw la fi bàyyi ko woon ba at mi dellu siwaat, Yàlla gën koo dolli ay leer, gën koo dolli yërmande.
Amiin.
Ñaanal ko sunu wasiila wa Cheikh Abdoul Mokhtar. Waaye bi muy yëkkati léegi sëñ Fallu bi, Alaaji Mor Ndiaye Bata moom it, Yàlla na Yàlla gën a dolli yërmande, dolli tawféexam. Kon nga ngeen ma balaq.
Soppe yéen ñëpp gërëm leen, gërëm naa leen. Lu dëng rek ci man la dëngee. Waaye lu mat yéen it mate na ci yéen. Waaye yéen anama avance rek.
Incha Allah.
Ku la dàq jotu la. Lu mu for sànni la.
Wallaahi.
Waaw, bu ma la jotoon, boo taxawoon, ku la mënta jot rek koy wax.
Wallaahi.
Alaaji Mor Gueye, jàngatu xasaayid. Jërëjëf. Moom tur wi dama koy jaawale Ketchup. Boo ko waxee dañ may reetaan. Boucher.
Waaw, Boucher, waaw, Ketchup daf la bëgg lool sax.
Moom sama soppe, dafa bëgg sëñ Touba. Maa ngi koy jaajëfal sëñ Cheikhouna Xasida, jërëjëf. Mbokk yi jërë ngeen jëf. Soppe yi jërë ngeen jëf. Sëñ Modou Sylla, Sëriñ Darou Dieye sama
Modou Galas Mbaye itam ak ñi mu àndal.
Kii ku yiw a ngi nii da baax. Sëñ Modou Galas Mbaye.
Man sama papa la.
Sa dal sëñ Daat Gàkku, ñoom ñëpp jàngati xasaayid, sëñ Modou Sylla maa ngi ko wax léegi. Sëñ Darou Dieye sama grand frère. Waaye sama rakk moom borom Mesere frère Pape Mesere. Ak njaboot yëpp daal. Nuyu naa ñëpp, na ngeen ma baal koo déggul turam na xam ne jataay bi ni mu demee la mënoo jàllale. Ndax fi ne soppe yi mënu maa tudd ñëpp.
Wallaahi.
Jàng mi moo jiite ñu nekk.
Ñun looloo ñu dal.
Sama soppe yii nag sëñ Pape, na nga xam ne doonuñu soppe yuy wëndeelu rek naan nangam. Fi ne ànd ci liggéey bi ay jàngkat ci nekk, borom yi xam-xam ci nekk. Waaye seen yitte jëpp mooy bu nu wootee ci liggéey Soxna Jaara ba, bokk ci parrainage yi, bu nu wootee ci leneen ñu ànd ci te doon borom yi xam-xam.
ñu ne ci
Na ngeen nu leen ñaanalal bu baax a baax. Jërë ngeen jëf. Ndax taxawaay bi rafet na, mat na, jëf ji sell na. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf. Kon ñu tàggatoo, defe naa du jar tour de table, nañ tëj rek ba ca kanam balaa ñuy salaatu. Ah waaw.
Kenn du ko def.
Ñu ngi am mbégte. Soxna Astou Mbacke Mourtada di doomu ndey soxna yu ma Aïcha Ba.
Mu ngoog.
Loolu rek mooy jàllale bi.
Voilà, mu ngoog di nuyu sëñ Khadim Gueye. Khadim Gueye mi ne ci nettoyage yeeg tapis yeeg fauteuil yi. Khadim moom daa bëgg turandoom sëñ Khadim, ñu ngi lay ndokkeel bu baax. Kulim Dioum, gërëm Oustaz Pape Anne, Oustaz Assane Seck, Oustaz Mout Fall, sëñ Mamor Amina Poté, ñu ngi lay gërëm bu baax. El Hadj Mbaye Garmi, gërëm nañ la. Faty Dieng, merci. Bijou Si, Mamadou Ndiaye, Mami Thiorombar Ndiaye Seck, Mado, di kulim daal Dioum. On va se retrouver. Sophie, sànq ba tey maa ngi lay fàtte, waaye ñu ngi lay gërëm bu baax Sophie. Sophie, ñu ngi lay gërëm bu baax.
Merci beaucoup, jërëjëf Diallo.
Voilà, merci. Gërëm bu baax Cissé mi ngeen di gis muy jaabante sànq ba tey, Sidi Ibrahim Cheikh Ibrahima la ñu ko tuddee. Ñun dinañu dellu si waat ci kanam bu 22h jotee pour beneen quartier général. Yàlla nañu Yàlla fayal ku tedd ki Cheikhul Khadim mi ñu doon waxtaane tey.
Bëgguñ dara, seetu Sénégal TFM lañ bëgg. Waaw waaw, TFM bés bu nekk ñu seetaan TFM lañ bëgg. Namuñ dara, bëgguñ dara, seetu Sénégal.
Ànd bokk ay xéwal yu yaatu li ko dalee 21 ba 30 avril. Bokkal ci tombola Illimix wala Iliflex ngir mën a barkeelu ci 10 millions de francs CFA. Dig daje ci dièse 250 dièse wala ci seen application Orange Money ak Orange et Moi.
Kirène, soif de vivre mieux.
Candia, le bon goût du lait. Presséa, vif et fruité.
7up, rafraîchis tes repas.
Inema Sanders seen moomeel di leen taxawu te di leen yokk saa su ne, indil leen farine Farima ak les pâtes Roli et Pastami moo leen doon may seen émission Quartier Général.
Express Cash sur Ecobank Mobile.
Beko moo leen doon may seen émission Ramadan Moubarak.
Gamme Kadi, bonjour l'appétit.
TQG, représentant exclusif de la marque Colorado. Oumou Express, la qualité en un clic.
Touba ca kanam.
L'écran firnde mbëggeel bi gën a wóor.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Foussanaker, bazin de haute qualité.
Xale yi ñëpp naan TFM lañ bëgg, namuñ dara, bëgguñ dara, seetu Sénégal TFM lañ bëgg. Waaw waaw, TFM bés bu nekk ñu seetaan TFM. Waaw waaw, TFM, jërë ngeen jëf seetu Sénégal TFM.
Ngir gunge leen ci weeru koor gi, Groupe Futurs Médias ak ay partenaires am daf leen di jox seeni suukaru koor, bëccëg bi ba guddi gi, 24 heures sur 24. Bu ngeen wootee ci suñu ay numéro de téléphone, di ngeen mën a séddu ci enveloppe yi ñuy séddale. Mën nañoo maye 100 000, 200 000, 300 000, 400 000 ba sax 500 000, maanaam pactole bu toll ci 20 millions. Loolu la Groupe Futurs Médias ak ay partenaires am teg ci table ji, jagleel leen ko muy seeni suukaru koor. Bëccëg bi, wareefu Ramadan, après midi bi, seetu Ramadan, ba guddi gi ci Quartier général. Saa yu leen soobee, mën ngeen composer benn ci suñu ay numéro de téléphone: 88 628 22 22, 88 628 65 65, 88 676 06 06 wala 88 676 03 03. Yamuñu rek ci ay piis ak ay enveloppe yu duun, dañ leen ci tegal ay billets d'avion, ngeen mën a dem ziyaara dëkk bu ñu naan Fès ci xabru Cheikh na Cheikh Ahmed Tidiane. Yooyu yëpp nag, yéen lañ ci bëgg a bégal ni ñu koy defee at bu jot. Kon mbokk yi, mu ngoog, ak fu ngeen mënti nekk ci Sénégal, saa yu leen soobee, composé leen benn ci suñu ay numéro de téléphone. Bu ko defee ngeen mën a séddu ci suukaru koor yi ñuy séddale 24 heures sur 24, 7 jours sur 7 ci Télévision Futurs Médias. Bu leen fàtte, bu leen neexee itam ngeen yónnee ñu message quiz, QUIZZ, ci 22 025. Bu ko defee ngeen dàq seen wërsëg, mën a séddu ci suukaru koor yu Groupe Futurs Médias.
Sëñ bi ba ci ndorteel nag, dañu fas yéene taxaw ci titre bi, maanaam ni nga duppee téere bi. Yow yaa wax intelligence de la nature et la force invisible. Lan lañ ci mën a jàpp?
L'intelligence de la nature et la force invisible mooy yeewu teg aalam bi ak doole ji nga xam ne ji mu ngi ko wër di ànd ak moom ñuy dox te kenn mënu ko teg bët. Mooy c'est ce qu'on appelle une force invisible. Nature bi ñuy dund dafa am nu muy tëddee ak nu muy doxee, waaye lépp lu muy def it dafay ànd ak doole ji koy gunge. Doole jooju nekk ci ginnaaw di ko gunge nag dafa nekk une force invisible boo xam ne bii ñun, nous les êtres humains, mënaguñ ci teg loxo ba wax ne mi ngi nii. Dafay baax nit ñi xam yenn saaye ne ñun commandé wuñu suñu bopp. Y a un commandant qui est là bu ñuy commandé, bu ñu xam ne mooy gérer la situation, di ñuy gérer ñun, parce que également aussi du ñun rek ñoo fi nekk. Yeneen être yu nekk ak ñun, yu dund ak ñun, nous ne sommes pas la seule.
Lan moo sabab nga am xalaat bi ni mel?
Waaw, xam nga ñun dañuy wax xam-xam géej la. Te ñun wax dëgg Yàlla, ñaanuñu Yàlla génn àdduna yóbbaale li ñu Yàlla may ci xam-xam. Ñaan nañu Yàlla bu ñuy demit bàyyil fi askan wi loo xam ne lii dinañ ci jëriñu.
Livre bi ab ngeneel la. Ndax mën nga ñëwaat ci solo si?
Waaw, solo si mooy de nit ñi war nañu xam li xew. Li xew mooy war nañu xam li ci kaw, li ci diggante bi ak li ci ginnaaw loolu. War nañu xam aussi nit booy dund ci kaw suuf di jànkonte ay jafe-jafe, quelle est la solution? Solution yëpp dañ ko indi ci livre bi. Wax nit ñi su ngeen tolloo ci yenn situation yi, quelle est la situation bi nga, la solution bi ngeen war a utiliser pour régler seeni yitte jamono.
يا لا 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 يا لا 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 يا